Abonnez-vous sur Hamalma TV ngir jëmmal kàddu mag ñi.
Mbokk yi, ni ngeen may gisee nii nag, xam ngeen ni am na lu xew. Li xew mooy suñu rakk Seydina Omar Sow ànd ak Daayiratul Xayr wal Baraka daan def at mu jot ñaan, daan ko jagleel Cheikh Hadj Abdoul Aziz Dabakh, waaye itam daan ko jagleel mbooleem surtout Seydi El Hadj Malick yi. Ren nag jàpp nañu ko le 5 octobre ca Malika, takkusaan bu ñu jagleel yonent bi ak Cheikh Seydi Ahmed Tidiane ak mbooleem njabootu tariqa bi ak njabootu diine ji. Man Alxaaji Sam nag, lii ma def mooy vidéo bi mooy seen carte invitation, yéen sama soppe yi. Maa ngi woo xarit yi, di woo soppe yi, le 5 octobre ñu daje Malika, incha Allahu taala.
Abonnez-vous sur Hamalma TV ngir jëmmal kàddu mag ñi.